Lay jégalu bu baax, Barthélémy Ngom, ci xabaabal gi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Babacar.
Ñu ànd ak yow ci xabaar yi ci wolof ci yaatal gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal.
Li ci gën a fës, ay defkati ñaawteef yu yore ngànnaay ñoo dal ci kaw ay sandarma yu Garci, di ab groupement d'action bu doon amal ab patrouille fa dend ak Gàccari, dëkk la bu nekk ca frontière Sénégal, nekk ca arrondissement bu Kéniéba. Waaye nag Yàlla na def na ci jàmm, amul kenn ku ci gaañu. Dal bi ay samba boy dal ci kawi taalibe yu baay yu ne yoo xamante ni ay Américain lañu ca Kandaxam di Jaxo, nekk ca commune bu Kahone. Ki yore kàdduk njabootu Medina Baye àdduna si, Cheikh Mahi Cissé, di sàkku ci gouvernement bi mu def lépp ba teg loxo ña ko def, su ko defee mu teg ci ñoom daan yi ñu yellool. Transporteur yu Mali ak it yu Sénégal ñoo àndandoo soobu cib gréew 3 fan yi yéeg ka wàcc yi ñu dëkk port bu Dakar moo leen métti. Naka noonu it coono gi leen alkaati yeeg sandarma yi di teg diggante Dakar jàpp Bamako. Njiital port bu Dakar moom tontu na leen ne xamul keneen de, waaye moom bu ko ci kenn tudd. L'école bi ak jaxasoo gi mu nekkee ndax gréwu jàngalekat yi, njiitu réew mi àdduna ci démb ci ndajeb conseil des ministres bi woon. Alaaji Macky Sall li mu bëgg moo di ministre gi yore éducation ak naataangoom bi yore fonction publique ubbi waxtaan nu mu gën a gaawee ak syndicat yu jàngalekat yi. Tàggat yaram des na ci ànd ak Cheikh Tidiane Diagne, li ci yénn kaay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. Moo fare ci machine yi. Mbokki, nu ngi leen di nuyu, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook incendie bi am ca Pàkk Lambaay démb ci guddi ba nëgë ni. Pàkk Lambaay ne ca buntu Pikine. Foofu nag magasin boo xamante ni daal ay xànq ak ay menuiserie bois ñoo fa lakk. Dégâts matériel la def, amul kenn ku ci ñàkk bakkanam, waaye dégg dégg na dayoo. Sapeur pompier yi nag dañoo amoon ay jafe-jafe rek ngir yegg fa incendie ba amee woon. Ndongo Ka.
Ci bi ñuy agsi ci barab bi lakk gi am, yamook nag 5 heures du matin teg 30 ci ay simili, fekk sapeur pompier yi daanaka fay nañu lakk gi yëpp. Mu am ci rek ay ruq-ruqaat yu desoon ngir ñu mën koo àggali.
Wala xaaral, bàyyi mu yeggali foofu, bàyyi mu yeggali foofu, na yeggali foofu, na yeggali foofu ba pare.
Lakk gi nag ci bi 2 heures ci guddi di jot la daal dee tàmbali ci pàkku Làmbaay ci buntu Pikine, yamook yoon ba jëm ca rond-point Sips. Mu am ci nag ay magasinu dénk ak i atelier menuisier yu daal dee tàkk ba jeex, matériel bu bëri daal di ci yàqu.
Lieutenant Sayer Mine, officier de permanence du groupement d'incendie et de secours numéro 1. Ba ñu ñëwee ci lieu bi, ñu ngi gis ne atelier menuisier en bois yoo xam te ne ñu ngi taxaloog benn immeuble boo xam te ne R+3 la, ñoom ñoo doon tàkk, te immeuble bi amoon na ay nit yu nekkoon ci biir. Soo xoolee, am na juróomi nit yoo xam te ne rapidement lañ leen génnee ci feu bi. Les 16 engins pompes moom moo ñu permettre ñu maîtriser feu bi à 5 heures. Soo xoolee milieu bi, ça présente des dangers vraiment. Dañuy conseiller ñi fi dëkk, parce que fii soo xoolee lu leen entouré dafa nekk potentiel calorifique boo xam te ne su tàkkee mun na créer musiba. Moo tax dañ leen conseiller moom mooy ñu dem si seeti feneen, parce que fii ay magasin ay bois ñoo fi nekk, te bois moom xam nañ ne à base de cellulose, su tàkkee mari day musiba mun na ko créer.
Waaye sapeur pompier yi ñëwoon nag ngir fay gile lakk, lépp yombut woon si ñoom, ndax am nañ si it ay jafe-jafe.
Fii ci milieu bi amul bouche d'incendie, problème d'accès. Soo xoolee encombrement bi, matériel yi fi nekk ak bant yi ni ñu leen tegee ak yoon noonu, moom moo tax pompiers yi amoon nañ problème d'accès.
Li indi lakk gi ba léegi nag doon kumpa. Police bu Pikine ñoom daal dinañ ci ubbi ab l'enquête. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, jaajëf. Ñu dem ci Kaffrine. Foofu nag benn xale bu jigéen bu toll ci 15 at moom moo réer mër ci àllu Saly Escale ba. Moom nee na dafa jóge woon dëkkam doon dox ne day dem beneen dëkk bu ñuy wax Xosnaan, waaye nag ay waajuram boobaak léegi tegatuñ ko gët. Ca àll ba daal la réer, ba tax ñoom ñuy sàkku ndimbal ci autorité yi ngir rek ñu mun a tegaat gët seen doom jooji. Doon naa leen ko junj sànq ci bopp xibaar yi, ay defkati ñaaw teef yu yore ngànnaay ñoo dal ci kaw ay gendarme yu Garci, di ab groupement d'action bu doon amal ab patrouille fa dend ak Gàccari, dëkk la bu nekk ci frontière u Sénégal, nekk ci arrondissement bu Kéniéba. Waaye nag amul gendarme boo xamante ni jëlee na ci ay gaañu gaañu, bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xamante ni def nañ ko ci mbir moomule. Gendarme yu Tambacounda nag daal dinañu ci ubbi ab enquête. Garci di groupement boo nga xamante ni dafa spécialisé wu ci wàllum xeexum terrorisme. Ay samba boy yi nga xamante ni ñoo daloon ci kaw taalibe Baay fële ca dëkk bi ñuy wax Kanda Hamadi Diakho, tax na nag ba njabootu ki yore kàdduk njabootu Medina Baye addu ci. Moom Cheikh Mahi Cissé daal di ko ñaawlu, sàkku ci autorité yi ñu def li seen kéem kattan, su ko defee ña def ñaaw teef boobule ñu teg leen loxo, teg ci ñoom daa ni ñu yellool. Ñu teewlu Cheikh Mahi Cissé yore kàdduk njabootu Medina Baye ci micro Ibrahima Diame.
Xew-xew boobu nga xam ne bu métti moo dal kenn ci suñ doom yi américains yi, koy wax Mouhamed Abdoul Aziz Kabir, nga xam ne ay yongaankat ñoo leen fekk seen buntu kër, caw leen ay jaase bam dee. Bàyyam ti mu ngi noonu ci coono Nga xam ne ci la nekk, ñi ngi koy méttilu, waaye tamit ñi ngi ñaan autorités yi ñu jël seen matukaay, taxaw ba topp ñi nga xam ne ñoo def mbir mi ba atte leen, teg leen ci yoon, ndax ñi daw seen dëkk, daw ak seen diine, ñëw Sénégal pour muccee ci seen diine, lu mel nii fekk leen ci. Xam nañ ne dee moom dafa am dogal, waaye am na tim ay sabab. Ku sabab rey benn bakkan, Alquran xamal nañu ne ku rey benn bakkan mel nga ni ñëpp nga rey. Kooku nag war nañoo taxaw temm ba jàpp leen, atte leen, te war nañ tim jugaat ci sécurité bi nga xam ne ni Medina ak li ko wër manque yim am moo tax lii nii mën a am.
Cheikh Mahi Cissé yore kàdduk njabootu Medina Baye ci ñaawteef googule xewee ca quartier Kanda Hamadi Diakho. Foofu nag askan wa ne jamono ji dañoo tiit ndaxte insécurité ba na mu mel daal dafa jéggi dayoo, ba tax na ñoom it ñu yëkkati kàddu sàkku ndimbal ci autorité yi. Leeral yeeg Ibrahima Diamé.
Deret bu tàq ci buntu kër gi nga xamante ni moom lañu cambriolé, ay nit ñu bari nag ñëw dañ si kumpa taxaw ci bërëb bi. Boom bi ñu boom doomu Amérique bi le te doonoon seen dëkkandoo nag tax na ba ñu dëkk ci gox bile am nañ lu leen metti lool.
Ñi ngi naqarlu nag lii, di ko naqarlu, di ko jooy bu baax a baax, ndax Mouhamed ku baax la woon, ku amut ak kenn xaar ma Yàlla. Li dal si kawam métti nañu ba fa métti yem.
Waaw, Mouhamed, man ak moom bañ nekkoon ay xale yu ndaw, moom si internat bi sax laa ko jëkk a xàmmee. Moom ak magam bu góor Sidik, ñu ñëpp ay xarit lañ nekkoon.
Quartier bi nag sancaan la, ay tabax yu bees ñoo fi ëpp ak ay bâtiment yu nga xam ne ñoo ngi leen di liggéey te paregul. Décor boobule moo fi nekk te ñu bari jàpp ne moom mooy favoriser li di ñàkkum kaaraange gi.
Képp kuy def lu bon rek ci koñ bii ngay ñëw, ngay gis ku dawal otoom ba ñëw ci koñ bi gaare pour def lu bon. Ngay gis koo xam ni ñiy tux yu bon yeeg ñuy def kii yëpp ci koñ bi lañ koy defee si. Kon war nañ ñoo dimbale fii si poste police boo xamante ni day yor suñ sécurité.
Li yokk ñàkkum kaaraange gi ci quartier bi le bokk na itam ñàkkum lumière bu doy, sàcc yi mel ni tulek male.
Loolu yëpp nañ ñu si dimbale, lëndëm geeg lépp nañ ñu si dimbale. Soxla nañ dimbal daal bu baax parce que sonn nañ. Bu yàggoo rek lañ fi toj bitig fii, fekk fi Alpha toj bitigam bi gaañ ko. Métti na trop, nañ ñu dimbalee.
Ndax Kanda amul sécurité, lu ko dalee Kanda ba Kawoon amul sécurité. Suñ xale yi dañuy jàng ji Kawoon, dañ leen di kar si yoon bi di leen agressé.
Muy Kanda Amady Diakho, Kanda Fodé Bayo, Fass Kahone, ay quartier la yu nekk biir commune bu Kahone, ñoom ñëpp bokk benn préoccupation bi di ñàkkum kaaraange. Ibrahima Diame, Kahone, rajo Futurs Médias.
9 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Transporteur yu Mali ak it yu Sénégal ñoo àndandoo soobu cib grève 3 fan. Ñoom nag ñu ne yëgg ka wàcc yi ñu dëkk ak ñoom daal ci port bu Dakar bokk na ci li leen métti, naka noonu it fitna geek coono gi nga xamante ni alkaati yu ak yu gendarme, alkaati yeeg gendarme yi ñoom moom lañ di teg si yoon bi diggante Dakar ak it Bamako. Démb nag lanu ko xamle, ñu ànd ci ak ki nga xamante ni moo di Jibril Tine, bokk ci liggéeykat yooyu lay kàddu yu mu dénk Abdoulaye Diop.
Li ko waral mooy dafa am charte yu état yi tëral waa UEMOA, muy huit pays yi nga xam ne ñoo bokk UEMOA, tëral benn charte bu ñuy wax règlement 14. Règlement 14 boobu indi fi ay jafe-jafe ci biir port bi. Fekk na compagnie maritime yi ak consignataires yi aussi am ay jafe-jafe ci biir port bi. Te bu njëkkoon dañ daan liggéey aisément, duñu am benn jafe-jafe ci biir port bi. Mais pesage bi ñu wax ci pont bascule ak ici ak PTAC bi dafa indi ay jafe-jafe pour opérateur économique malien yi ak sénégalais yi. Ba tax na ñu def un arrêt de travail depuis démb pour mettit lu loolu, di ci woo bépp acteur portuaire ak étatique ñu toog waxtaanaat pour càmbaraat li nga xam ne mooy indi saafara ci jafe-jafe boobu ñu am corridor Dakar Mali. Règlement 14 bi dafa indi maanaam poids à l'essieu, te kooku dafa jafe parce que mënoo ko appliquer en Afrique, parce que infrastructure yi fi nekk en Afrique matalewul règlement boobu. Ba tax na biñ koy ratifié waroon nañ waxtaan ba pare doog ko tëral.
Mu nekkoon Jibril Tine ci turi transporteur yu Mali ak it yu Sénégal. Ma fàttali leen ko, ñoom dañoo soobu ci grève 3 fan de daal yëg ko wàcc ak it coono gu ñu leen teg di pooru Ndakaaru bokk na ci li tax ñu soobu ci grève boobu. Njiital port moom tontu na leen, Aboubacry Sadikh Bey nee na xamul keneen di waaye bu ko ci kenn tudd, deful dara lu mooy daal di jëfee règlement 14 bu UEMOA.
Règlement 14 bi, li ko tax a jóg mooy dañuy imposer ay loi boo xam ne camion warul génn ci port de Dakar bu fekkee ne dañ ko chargé ba mu ëpp. Chargé boobu nag lañ ñu wax ñu surveiller ko. Bu amee camion bu génn ci port bi te chargement am ëpp, dañuy alamaan seen port bi lu day ne 200 millions à chaque fois. Loolu moo tax ñun ñu commencé woon appliquer loi boobu. May rappeler rek ne année passée même problème bi posé na. Ma waxtaan ak transporteurs yi, ñu ne ma dañoo bëgg ñu pousse ko ba ren. Ñu waxtaan ak à l'époque ministre Abdoulaye Daouda Diallo, mu d'accord ñu pousse mbir yi ba 2 janvier 2020. Moom la ñu bëgg appliquer waat nii. Donc loolu moo tax ñoom ñu jógaat, mais ba léegi ñun jàpp nañ ne bu ñu toogee waxtaan ak ñoom dinañu am ay solution, te xam naa ne ministère aussi dina d'accord ak ñun, parce que loi bi ñun port de Dakar dañ koy appliquer, mais yeneen port yi appliqué wuñu ko. Ce qui fait que ñun bu fekkee ne ñu ngi koy appliquer te yeneen port yi appliqué wuñu ko, dañuy perte tuuti, parce que am na chargeur malien yoo xam ne dañuy dem Lomé wala ñu dem Abidjan, parce que foofu appliqué wuñu ko. Donc ñun am nañu yaakaar que ne bu ñu toogee waxtaan ak ministère bi dinañu trouver solution, ku nekk yéen ci biir boppam.
Aboubacry Sadikh Bey, njiital port bu Dakar. Beneen secteur boo xamante ni mu ngi ci jafe-jafe di wàllu njàng meek njàngale mi. Syndicat yu jàngalekat yi nag ni ki démb la ñu wàccoon ci mbedd mi, amal ab dox ñaxtu diggante place de l'Obélisque jàpp RTS. Ñoom ñëpp di ñaawlu ñàkk jëfe gi nga xamante ni daal moo mandargal accord yi ñu xaatimoon la ko dalee ci atum 2018 ba léegi ni ak nguurug Sénégal. Ñoom ñëpp daanaka lu xonq la ñu ràngoo woon, ne nag àpp nañ ko ba organiser ay marche yu dul jeex ci Dakar ak it ci région yi. Ñu ànd ceeg Salif Sow.
Ci biir way manifestekat yi, professeur histoire géographie bi nga xamante ni Goléré la bàyyeekoo ci diwaanu Podor, Souley Idi Sangot, def na 300 kilomètre ngir ñëw Ndakaaru nakaru li nga xamante ni la ñuy woowee ñoom lenteur administrative, maanaam yokkute gi yéex lool ci seen wàllum liggéey.
Avancement bi dafa yéex de telle sorte que am na ñuy toog ay 10 ans wala lu ko ëpp sax sans ngay avancé, surtout ñi nekk ci zone reculée yooyu.
Professeur français la ca Kaolack, Cheikh Oumar Ndong, moom nee na lu mu nakarlu mooy abri provisoire yi nga xamante ni ba léegi mënut a denc ci mim réew. Seenub lim ëpp na 6500 ci Sénégal gépp.
Abri provisoire ñu ngi koy jooytu parce que bëri na ci. Loolu ñu ngi koy ñaxtu, di ko ñaawlu, di ko jooytu.
Fulaar bu xonk mu wërale ca baat ba, Ansoumana Diatta, professeur portugais la, Ndar la jógee, 270 kilomètre am da koo def ngir wan gaañu fu ko xeex bi toll, mu ne.
Dinañu yëngal gësam ba nguur gi xam ne ren kontaanu te fas yéene deltu gannaaw.
Ñu dàmp leen dàmp bi war, loolu bokk na ci poñ yi nga xamante ni xaatumoon nañ ko atum 2018 ak waa gouvernement bi. Dieynaba Sarr professeur la ca lycée bu Thiaroye ci banlieue bu Ndakaaru la fare.
Il faut que les enseignants ñu nekk ci même condition de travail yu baax, ñu yemale leen yeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy tollool grade ak hiérarchie.
Manifeste gii ni mel dinañ ko def ci région yi nekkee ci réew mi yëpp bu fekkente ni gouvernement bi defut ñoom lu ñu bëgg la syndicaliste yi wax. Ñoom ñu bootu ci waa G7 nee ñu xeex bi day wëy. Abdoulaye Ndoye, secrétaire général bu CUSEMS.
Gor ca wax ja, signé ay accord, xaatim ko, doo ko respecté. Loolu moo tax jàngalekat yi wàcc ci tali bi.
Ëpp nañu junni jàngalekat tey yu ñëw dox doxub ñaxtu bi nga xamante ni moom la G7 wootee. Ñooñu ñu organiser mbir mi ñoo ko xamle. Waa police ñoom bañ leen laajee nee ñu ñi manifester ëpp ñu 300.
Salif Sow, l'école bi ak jaxasoo gi mu nekkee ndax gréwu jàngalekat yi, njiitu réew mi àdduna ci démb ca ndajeb conseil des ministres bi woon. Moom Alaaji Macky Sall, li mu bëgg moo di ministre gi yore éducation ak naataangoom gi yore fonction publique ubbi waxtaan nu mu gën a gaawee ak syndicat yu jàngalekat yi, su ko defee ñu trouver solution ci grève boobule. Way ci xibaar yi, dem ca Foundiougne nekk ta Fatick. Foofu nag askan wa ñoo amee ay jafe-jafe yu jéggi dayoo ci wàllub ndox. 2 at a ngi nii daal ndox ma dafa pour ñu jotati ndox dafay xaw a indi ay jafe-jafe ci ñoom. Tax nag ñu yëkkati ay kaddu, ndox may génn seen robinet daal dafa xaw a xomaat. Ñu ne loolee mën na leen andil ay jafe-jafe ci seen wàllu wér gu yaram. Aminata Goudiaby.
Ñoom ñi nag di ay jigéen duñ jafe-jafe jot ci ndox mi nga xam ne moom moo am ci Foundiougne la ñuy waxtaanee. Nee ñu fi mu ne daf leen yéem ndaxte dafa gën a tar. Léegi dañuy toog ay bis yu bëri te robinet yi du ubbi. Binta Bodian moom Foundiougne la dëkk.
Robinet yi léeg-léeg mu tëj 5 jours, 3 jours doog a ñëw. Am na koñ boo xam ne boo demee ba boori HLM yooyu, ñooñu moom tijji sax duñ koy def fa. Fii may wax ak yow nii, suñu robinet ubbi. Bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, am nañ problème ndox moom.
Lii nag ñu nemmeeku ko ci quartier yu bëri ci biir commune bu Foundiougne. Loolu nag la ñu Abdou Fall xamal, moom.
Moom père de famille la bu ñu taseel ci embarcadère bu Foundiougne.
Am na robinet yoo xam ne dañoo xeli sax, mais léegi xelee ñu nga xam ne ay père de famille la, ñu ngi yor ay élèves yu dem école, il faut mu sangu.
2 at a ngi nii nag daanaka jot ci ndox foofee ca Foundiougne ay jafe-jafe la. Robinet yi su tëjul itam nee ñu ndox ma muy génne kenn mënu koo jëfandikoo. Binta Bodian restauratrice la.
Kenn mënu koo naan. Man mii sax pour ma liggéey damay jënd fii ay bidon. Am na benn waa mbam bu may jaay si 5 bidon 1000 francs pour mun a liggéey. Ndox mi moom sangu daal xëj na ak fóot bi jóge si robinet bi moom munoo koo naan moom.
Ay camion citerne nag ñoo fa nekk 2 at a ngi nii di leen jox ndox mu neex, waaye nee ñu matewul ba fi mu ne jigéen ñi nee ñu nelawatuñu sax bay yandoor. Xaar Saar moom nag ab commerçante la.
War na mot 2 ans wala mu ëpp ko. Ñu ngi si souffrir boobu. Ndox mi munuñ ko naan. Yenn saa yi citerne yi la ñuy raam, mu métti bay bëgg a dee nag, ndax citerne yi ku nekk da ngay andi say paan, say bidon pour root. Yenn saa yi nga dem sax ba taxaw nii sa yaakaar tas, doo am ndox.
Waaye citerne yi histoire bi comme tuq su bënn su saañ ba réer. Yow bu fekkee ñëw yow nga indi 10 bidon war a root 5, keneen root 5, nga bëgg a root sa 10, kële du ko nangu, coow li commencé.
Ñoom ñi nee ñu nguur gi diggoon na leen nit daañu ci indi ay saafara ba mu jeex tàkk, waaye ba léegi ñoom ñi ngi xaar, gisaguñu dara. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, ñu wax ci wàllum politique ak ña woro gi nga xamante ni am na ci ñi ñu fal ñu war a toog ci commission politique bu dialogue national bi. Kii nga xamante ni nag mooy njiital Forum civil joxe na ci kàddoom. Moom Birahim Seck dafa jàpp ne ñenn ci fare ñi fare ñi kujje politique bi ba ci sax ñi fare ci nguur gi, moom seen doxalin daal dafa xaw a tey xel. Loolu la Birahim Seck xamle. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Sabarba.
Génn salle de réunion nekkul génn dialogue national, mais nañu dialogué ci suñu teyaayu bakkan. Li taxaw ñu génn salle bi lu yomb la, mooy di ne boo wooyee nit ci waxtaan doo ko yemale fi muy wax ci da ko fi nga yem. Comme décret bi créé comité pilotage dafa mettre en place des commissions. Commissions yi moom commission politique, commission économique sociale, commission modernisation corruption et cetera. Ñun Forum civil ñu décidé inscrire ci commission politique. Am ñu jóg ci opposition ak ci pouvoir daal di ne commission politique bi c'est fermé. Yow naka nga fermé loo xam ne judoogul? Parce que ordre du jour bi nga xam ne le président Famara Sagna daf ko invité, dañu invité mooy constitution des commissions. Commission boo xam ne constitué guñu ko nga ne c'est fermé, alors que ñi nga xam ne également dañ ne dañoo ils étaient farouches pour interdire également accès de la commission politique par exemple à certains comme le Forum civil. Mais ñooñu man ak ñoom ñoo bokk décret, ñoom ñu jóg ne c'est fermé. Moo tax ñu ne ñun kenn duñu fàkkal fi ñuy waxtaanee. Comité de pilotage la, dañ ne bu fekkente ne dugg nañ dialogue politique bi amul benn problème. On n'a pas quitté le dialogue, dañoo génn salle pour protester contre un fait. Réunion am na lundi, Forum civil dina fa teew. Bu ñu nangulee ñu dugg ci dialogue politique bi amul benn problème, parce que man maa xamul dialogue politique la moo ci nekk, lan la ñuy nëbb sénégalais, est-ce que daa am lu ñuy nëbb sénégalais wala lan? Bu fekkente ne amul lenn luy nëbb sénégalais, bu fekkente ne intérêt askan moo ñu tax a jóg ñun ñëpp, waay waay wala yaatal.
Voilà, mu ngoog, mu doonoon kàddu yi Birahim Seck, njiital Forum civil. 18 simili moo bootu ci 8 waxtu. Cheikh Tidiane.
Waaw, Ngom Barthélémy.
Diagne, noo def?
Maa ngi lay ziar ci loolu.
Suba si.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yeewu nga ak jàmm?
Alhamdulilah, am mbégte jàkkaarloo ak yow chaque ajuma. Suba gi.
Waaw, noonu la.
Akay.
Xam nga da nga di sama waay.
Loolu am na.
Acca, ñu tàggat yaram.
Wàllu football lañ koy daal di door rek, mbirum Sadio Mané mi nga xamante ni démb jotut a yeggali match gu doon dox seen championnat digganteeg ñi di waa Wolverhampton. Moom nag Sadio Mané ba match amee 32 simili la daal di génn ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne daal moo ko daal di kon bokk tëral. Moom nag poj bi nag lay jàmbat ci ay xibaar gannaaw conférence de presse bi nga xamante ni seen entraîneur di Jurgen Klopp daal di na ko xamle ni moo di ñoom daal njort nañu ni daal tax ko garaaw noonu, waaye lu mu gàtt gàtt Sadio Mané dana toog ñetti match yi nga xamante ni daal du ko football. Waaye loolu yëpp incha Allah lii di encadrement, maanaam daal li nga xamante ni daal moo di staff médical bu Liverpool moo koy daal di leeral. Li ci mënti am rek, jàppaleen ni donte sax Sadio Mané dem ba génn na, waaye ci mujjante Liverpool dal na am ndam 2-1 ci digganteem ak Wolverhampton, donte métti woon na lool. Spécialiste yu bëri sax gisoon lu ni mel, ndax Wolverhampton bokk na jamono gi ci équipe yu gën a jafe football foofu la ci Angleterre. Gannaaw ndam boobu nga xamante ne nag waa Liverpool am nañ ko 2-1, fi mu toll nii nag ñoom dañoo gën a dëgëral seen taxawaay ci bopp raw gàddu gi, daal di raweek lu tollook 16 poñ ñii di waa Manchester City féete si ñaareel place bi. Ñetteel place bi nag Leicester moo fa daal di nekk, daal di am 48 poñ. Xanaa rek wax ni démb bitu victoire bi nag ko dugal moo di Roberto Firmino ci passe su seen capitaine di Jordan Henderson mi nga xamante ni sax moom moo njëkk dugal ci google jongante seen digg ak ñii di waa Wolverhampton. Ñu daal di wax ci leneen di championnat bu France. Jàppale nag ni ki tey jii danañu daal di door li nga xam te moo di seen 21e journée. En ouverture nag Nice dana tase ak ñii di waa Rennes bu Mbaye Niang ci bu 19h45 jotee. La ca des ci wàllu jongante ñeel ba tey championnat bu France, ni ki ëllëg samedi lañ ko fas yéene kon bokk yeggali.
Ci Espagne itam, tey jii dañ dal di door seen i jongante 21e journée, Osasuna ak Levante ci bu 20h jotee. Ci Allemagne, 19e journée, Borussia Dortmund ak seen joueur bu bees bi di Haaland, moom nag dana daal di jongante ak ñi di waa FC Cologne ci bu 19h30 jotee tey jii ci ngoon. Ci Italie, 21e journée, Brescia ak Milan AC dañ daal di tase ci bu 19h45 jotee. Ñu daal di wax wàllu basketball ak Mamadou Gueye Pa bi ngeen min ko loolu fii nii ci rajo Futurs Médias, doon suñu consultant, doon itam entraîneur bu AS Douanes. Tabaat nañ ko mu daal di doon entraîneur adjoint bu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu góor ñi, topp ci gannaaw doomu Espagne bi di Porfirio Fisac de Diego ak Boniface Ndong mi nga xamante ni ci jamono nekkoon na fi joueur équipe nationale. Waaye jàppale ni Sénégal ñoom sax lu yàggul dara dañ daal di sóobu ci wàllu éliminatoire CAN 2021. Sénégal dana tasek ñii di waa Angola, Kenya ak Mozambique. Waaye yooyu le match, ki nga xam te ni moo di entraîneur titulaire bi di Porfirio Fisac de Diego ak Boniface Ndongo duñ ko teewee ndax seen i yëngu-yëngu, seen i club moom moo leen daal di kon bokk tey foofu. Ka ca des nag moo di Mamadou Gueye Pa bi di entraîneur adjoint, waaye moom ragalul lu ni mel. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior.
Waaw, mais kontaan si trop, kontaan si trop, ndaxte dafa neex nga liggéeyal sa dëkk, war ko mën a représenter au plus haut niveau. Ça montre tout simplement confiance bi directeur technique bi am si man. Di ñaan Yàlla rek ma bañ fa bett te lépp luñ ma si sumb ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, jëm si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, échéance yi ñu war a préparer mooy qualification championnat d'Afrique bii di ñëw, muy déroulé wu si mois de novembre ak mois de février. Lépp luñ si war a def nag dina ko si def ci kaw ci préparation, ci contact joueurs yi, ci lépp daal loo xam ne daal war nañ ko si def daal pour réussir mission boobu. Moom xam naa moom dinañ si def suñu kamtalaay kattan ba mën koo réussir. Maintenant novembre sori na, soriwul, war naa toogaat encore, waxtaan encore ak suma directeur technique pour xool vraiment ce qu'il y a lieu de faire au moment opportun pour pouvoir défendre dignement les couleurs de ce pays.
Voilà, mi ngi noonu, Mamadou Gueye Pa bi doon wax taxawaay bi nga xam te moom la nar a am ngir gunge équipe nationale Sénégal bu basketball ci wàllu góor ñi ci qualification lii di CAN 2021. Jàppale nag Sénégal dana tase ak Angola, Mozambique ak ñi di waa Kenya la ko dalee novembre 2020 ba jàpp février ci atum 2021. Ñu daal di ko jeexaleeg wàllu làmb ci lu jëm ci mbirum Papa Sow mi nga xamante ni dañ ko daal di dàq ci écurie bu Fass. Moom nag fi mu toll nii ma ngay jublu ci ay mbiram, te ci ay xibaar jàpp nañu ni sax dana taxawal li nga xamante ni moo di écurie am, donte sax moom yàbbi aussi wax ci ñëpp di dégg, waaye ay jegeñaalem ñoo wax lu ni mel. Nen nag écurie boobu nga xamante ni daal danañ ko créer, danañ ko kon bokk siiwal ci lu yàggul dara. Ki nga xamante ne daal moo di Zemadou Kane, di président association 100% Parcelles, moom moo dal di wax lu ni mel. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Junior.
Di sant Yàlla, am ci mbégte ak contentement. Papa doomu Parcelle la, muy suñu njaboot ñun waa Parcelles Assainies yëpp. Donc bu fekkente ne bii dafa am problème bi mu am ak waa Fass, muy këru boo xam ne fa la débuté, ay waajuram nekkoon fa, di kenn ëppale wu ko fa dara. Mais aussi dañuy wax xale màgg na, te aussi ku ne xam na ne sa boo màggee kër papa du kër. Donc li nga war a def mooy nga samp sa këru bopp. Donc mi ngi noonu. Donc loolu moom mooy objectif bi. Donc màgg na, war na samp kër. Donc pourquoi pas mu ñibbi si Parcelle, ànd ak ay mbokkam, ay fansam ak ay jegeñaaleem, ay xaritam ak ay doomu ndeyam nag, daal di samp kër. Loolu mooy mbir mi. Loolu rek la. Te def naa loolu kenn ku ci nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Ak ginnaaw bi mu ci amee ñaan et ñun ñu wóolu ko si aussi, fas yéene ko ci jàppale. Donc loolu moom mooy affaire loolu. Officieusement am na, mais c'est pas encore officiel. Donc mais xam naa ne incha Allahu rabbi du yàgg lu ñu war a waxtaane la, toog tënk ko, teg ko. Et bu ñoree rek ñun ñëpp kenn ku ci nekk waaw dina ci xam dara. Ah, c'est pas.
Ok Ngom, fii lañ koy daal di yemale.
Wuy wa daanu.
Yaram waaw, mu ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu tàbbi ci xibaari aada yi, dalal ci Ana Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar dina doon capitalu musique Afrique ci diirug Dakar Musique Expo, édition bu njëkk bi ñu fas yéene ko amal 28 ci weeru janvier gi jàpp 2 fan ci weeru février. Ki taxawal xew-xew bi di Doudou Sarr, nekk agent artistique. Réewu Colombie nag moom mooy pays invité d'honneur édition bu njëkk bi. Organisateur yi daal dinañ ci jano ak taskatu xibaar yi ni ki démb ci Institut français. Koumba Sandiane Faye.
Woo ci tamit suñu ay naataangoo yu jóge bitim réew ñoo xam ni seen xam.
Dakar Music Expo, Dakar nara vibré ci ay concert, panel ak masterclass yi ñu fa fas yéene amal. Festival kàngam yi ñu xam ci wàllu musique, waaye it ndaw yu nekk ci yoon. Doudou Sarr moom mi xalaat boobu lépp projet, entrepreneur culturel la, directeur artistique ak agent d'artiste.
Ñu dajal leen pour ñu waxtaan naka la ñuy gën a jëmale liggéey bi kanam. Pour loolu ñu woo ci tamit suñu ay naataangoo yu jóge bitim réew ñoo xam ni seen xam-xam màcc na ci wàllu liggéey bu jëm ci industrie musicale. Yokk ci ndaje mi maanaam pour partager seen expérience ak waa Sénégal ak waa Afrique ñi nga xam ne dañ daje fi.
Musique bu réew Colombie mën koo jaay fu jàll ay frontière am. Colombie moomee nekk sax invité d'honneur boobu lépp xew-xew, ndax daf di tekki ne musique bi fii ci Sénégal dafa war a xool ni muy doxee ci réew yi fare ci Amérique latine. Doudou Sarr.
Boo defee cinq titres yi gën a kawe, nga fekk ci toujours benn titre pas colombien sax mais Amérique latine, am na fu ñu jaar ba egg foofu. Xam nga nit bu fekkente wane na xarañam ci benn fan, da ngay roy ci moom pour mën a def li mu def wala def lu ko raw, pour mu ñëw wax ñu jox ñu historique.
Édition bu njëkk boobu lépp xew-xew Dakar Music Expo, ñu àpp ko diggante 28 janvier ak 2 février. Xew-xew bu ñu bàyyile Youssou Ndour, ndey la ko Angélique Kidjo. Ab festival bu wootee ngir xamle ak ville bu Ndakaaru.
Atum 2014 la siiwal téereem bu njëkk, mu nekkoon benn recueil de poèmes. 5 at ci ginnaaw mu dellu siwaat ak bile yoon benn recueil de nouvelles, tuddee ko Plus de vie. Merry Beye lay wuyoo, nekk présentatrice, nekk consultante ci wàllu TIC, nekk itam actrice. Ñu teewlu ko.
Recueil de nouvelles dafa bokk ci plan boo xamante ne dama ko teg ba pare, ndax dama ne woon roman ñëpp mën nañ ko def, mais lii di poésie, lii di nouvelle, nit ñi xëy na peut-être sax suñu génération laay wax wala génération ndaw yu ndaw yi miinuñu ko, miisuñu ko. Tey ma ñëw indi Plus de vie, nga xamante ne ni histoire yu gàtt la, donc dafay def comme léegi nit ñi dañoo xaw a tayal trop lire, donc histoire yu gàtt la yoo xamante ne da mën nga ko lire benn benn yoon te du la sonal.
Merry Beye mooy doon ganu seen magazine culturel Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.